La ilaha illallah. La ilaha.
Bismillahi rahmaani rahim. Aousu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa ansiraara xalqa wa rasaaya wa jinni wa seytaane wa balaa ma balaa ma amraadi wa biiri daatan xalil ahraadi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko. Waaye di siyaar baax tey ñaanal liggéeyaa ko nam ba di Serigne Amdi Fall moom Sëñ Modou Mbend Fall, xalifa général des Baye Fall, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko, di ñaanal mboolem taalibe yëpp, di siyaar baax a baax tamit mboolem bunti kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Waaye di wax ne rek ñi ngi waajee jëm ci bis boo xam ne muy weer woo xam ne weeru koor. Weeru koor nag buñ ko tuddee tudd Baye Fall ci bis bi niñ ci taxawee, muy weeru koor ndogo yi nga xamante ni Serigne Touba moo ko joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Fall am ci ndigal di ko togg, mboolem njabootu gépp ànd ceeg moom. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci ñaari jëmm yooyu nga xam ne ñoo wàcc liggéey, di Serigne Moussa ak Serigne Maam Cheikh, di ñaan suñ borom defal leen ay ngërëm, yokk seen i ngërëm ca barsàq te xaar leen àjjana, maam Cheikh Ibrahima Fall teeru leen ci ki ñu doon liggéeyal. Tey nag maa ngi fii ci Masalikul Jinaan, fii nga xamante ni yàgg miin nañ fi lool ngir tourner fi suñu émission Zikroullah. Tey nag ma ñëwaat àndaat ak yeneen mbokki taalibe yi ñoo xamante ni seen pas-pas yëpp dañ koy jooyal jëme ko ci sëriñ bi. Mbokk yi, seen émission Zikroullah nag da mi nga am Jazbul Murid, seen Jazbul Murid jeudi bu jot incha allahu rabbi. Tey ma ànd ak benn mbokkum taalibe moo xam ne yaakaar naa ne miin ngeen ko bu baax a baax tamit ci yenn liggéey yi nga xam ne ngi koy def ci yoon wi. Ñoom dañuy àndandoo di liggéey sëriñ bi, wala bi di ko du tudd yàlla. Te émission bi émission Zikroullah la. Te nag mu ànd ak daayira boo xam ne daayira Murid Saadix la bu Touba Ndol Ndol, nekk fii nag ci Pikine, fii ci Technopole bi, di fi liggéey liggéey bu am solo. Mën naa ne bi ñu ñëwee Ndakaaru dañoo ñëw takk seen laxasaay ngir fas yéene liggéey sëriñ bi, ndax ab taalibe bu nekk fa mu nekk sëriñ ba la fa nekkal. Kon daayira boobu tey ñoom laa dalal tey, ànd ak nag mbokkum taalibe moo xam ne day yëngu ci tur wi di sëñ Modou Diouf. Xam naa ne dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi ñuy seetaan, su ko defee ñu mën a tàbbi ci waxtaan bi. Waaye dinañ waxtaanee tamit daayira bi Zikroullah boobu ak sosu daayira bi ak ci nan lay doxee. Waaye dañuy waxtaan tamit ci moom, turu yàlla bi nga xam ne ci lay yëngu ak ñan la ciy roy ak fi mu ci agsi ba tey jii. Tey jii ñi ngi siyaar bu baax nag sëñ Mbay mi nga xamante ni suñu tàbbi suñu ñëw fii ci moom la sababoo, di ko am passeef loolu, di ñu soññ bu baax a baax a baax ci liggéey bi. Sëñ Modou, kon ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, su ko defee ñu doog a tàbbi ci waxtaan bi incha allah, émission Zikroullah.
Ñoo ngi ziare mbokki julli yëpp rek, di ziare xalifa général kuli murid Sëriñ Mountakha Mbacké, mu yàgg lool ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Amdi Moodu Mbend, moom mi xam ne moo toog jataayu maam Cheikh Ibra Fall, mu yàgg lool ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale sunu buntu ci yoonu maam Borom Touba, si njabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane, Cheikh Abdou Moussa Ndiaye ak Sëriñ Fallu Ndiaye, ñu yàgg lool ànd ak wér. Noonu la ñuy ziare mbokki murid saadex yi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi, di ziare jëwriñ yi nga xam ne tamit ñooy Zikroullah ak taalibe xam ne ñu ngi si jataay bi, ci njiital maam Ablaye jëwriñ Zikroullah bi. Di ziare waa diwaanu Serigne Saliou ci teewaayu Sëriñ Xaadim Zikroullah ak mboolem daara fédération Ngoundiane ci teewaayu maam Babacar. Di la ziare bu baax, di la ñaanal, di ziare suñu mbokk mi nga xam ne moom àndal ci liggéey bi. Di la jël waxu gi rek di la ko jébbalaat.
Jërëjëf sëñ Modou ci nuyoo bu am solo boobu, nuyoo bu jotale boobu. Émission Zikroullah nag dañuy waxtaanee sikar. Mboolem kuy tudd yàlla rek dinañ fas yéene teew ci waxtaan ak yow ci li ngay dund. Ndax yoonu Baye Fall ku nekk ak ni nga ciy dunde. Nekk ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu mel ne turu yàlla yi ndaw ñi bëgg nañ ko lool, ba ci sos ay daayira, di ci liggéey liggéey bu am solo fii ci Ndakaaru. Sëñ Moussa Mbar daana wax naan soo ko mosaan nuyu ne ko Ndakaaru laa jógee, day wax ne Ndakaaru de bëggut ku mel ne yéen. Ndax yenn melukaan yi ak yenn comportement yi, daanaka boo ko indee fii ci réew mi, daanaka da nga ciy xaw a wéet. Waaye nag mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall moo demee noonu. Kon ñuy fexe ba murit bu nekk, Baye Fall bu nekk fu mu nekk, nekk fa royukaay. Baye Fall bu nekk fu mu nekk, nekk fa koo xam ne dafay jëriñ doomu aadama yi. Baye Fall bu nekk fa mu nekk, nekk fa koo xamante ni duñ ko gis mukk di xeeb maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina yoonam bi. Kon xam ne yaakaar naa ne mbokki taalibe yi ñu dendal daayira Murid Saadix bi, ñii ku leen gis xam ne wax dëgg yàlla kenn du leen gis di xeeb yoon wi. Kon sëñ Modou, xam naa dañuy tàmbale rek Tur Yàlla woo xam ne dañ ko mën a ubbee jotaay bi.
Waaw.
Su ko defee ñi ñuy seetaan mën a xam sëñ Modou mi ñu fas yéenee waxtaanal tey, incha allahu rabbi.
Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, faal illallah, ya Rabbana, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, faal illallah, faal, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, la ilaha illallah, la ilaha illallah, faal illallah, Amdi Mustafa, Amdi Mustafa, la ilaha illallah.
Waaw, dañu ubbee loolu rek jotaay.
Jërëjëf sëñ Modou ci ubbi bu am solo boobu. Lii moom ku la dégg xam ne tur Yàlla bi bëgg nga ko lool, te it yaa ngi ciy yëngu, te yaakaar naa ne ni nga daajee rek wane na ne am nga ci pastéef bu baax a baax. Te it li ëpp solo mooy boo yëngu ci mbir, ku la dégg rek xam ne yaa ngi ci, te loolu yaakaar naa ñi ñuy seetaan dinañ ci mat seere bu baax a baax. Xam naa bu fekkee dañuy tàmbali suñu waxtaan rek, ndax nit moom booy waxtaan ak moom ngir bëgg a xam ci li muy yëngu, da nga koy laaj ci tàmbaliment ba. Xam naa buñ bëggoon a xam kañ nga dooroon turu Yàlla wi ak ban jamono nga yaakaar ne ci nga dooroon turu Yàlla wi.
Waaw, turu Yàlla wi fi ñu ko seetloo dëgg na ci lañ ko doore mooy 2016.
2016.
Ndax ci lañ ziyaara ji Serigne Cheikh Jëmb Fall. Yàlla Yàlla yokk leeram te tax ñu si barkeem.
Amiin.
Biñ ci demee boobu nag ci lañuy doog a yëg ne ñu ngi si turu Yàlla bi. Kon ci lañ doog nga xam ne ñu ngi si. Muy 2016 bi.
2016.
Niñ ko dooree mooy lan? Comme ni murid yi def yenn saa yi, suñ jamonoy koor lañ ko sosoon nag.
Jamonoy koor.
Ci lañ ndogu ba ay guddi yooyu. Ci lañ toog ci fi ñuy daje di waxtaan. Ne nañ leen reesal fi ñu ko mën a waxee. Bis boobu jàng bi jàngee nañ nu ne. Sikar nañ, jàng nañ xasaayit, rajas def lu ne. Ngir lan mooy bëgg affaire yi. Waaye boobu nag xamuñu seen dëgg-dëgg mbir mi. Mais booba suñu borom bu la naree dimbali rek, day Jaara ci loo xam ne nii day jàppandal loola. Ñu nekk ci ba Yàlla dogal ñu dem ziyaara ji Serigne Cheikh Jëmb Fall. Mu tuddee ñu daara Murid Sadikh.
Daara Murid Sadikh.
Murid Sadikh nag doon na tur woo xam ne nii pour nga dox ba dégg ko mën naa ne doon lu yomb.
Yombul.
Wala bu fekkee dañ koy dégg moo ne benn, boo ne ñaar mën naa am du bari. Kon loolu tawfeex la, waaye sëñ bi nan ñoo dimbali. Te kon lam boo demoon te barabam ba lam daa wax rek zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa jooju. Kon dafa doon Cheikh Fall mu sotti. Ndax nee na xalifa gi moom doon ma ko, dama koo doon.
Dëgg la.
Kon loolu day wane ne tawfeex la. Mu ci boobu tey ñu si ñu ci nekk ci turu Yàlla bi, waaye tamit niñ ci fas yéene dañuy lépp sëñ Cheikh Jëmb la.
Lépp sëñ Cheikh Jëmb la.
Lépp sëñ Cheikh Jëmb la. Ñu mën di mel ak nu ñu mën di xoolee. Moom moo ko def si ñun. Ndax moo noon ñun jàkk-jàkkam boobu def li muy def si ñun. Ndax daraa toog fi mu toog saafara mbiri jàmm. Liñ ci nekk nag nekk di ko ànd ak góor Yàlla yi. Muy zikrullah ak taalibe ak murid saadix ba mu yaatoo nii mu yaatoo nii.
Waa kay, jërëjëf. Daayira bi Serigne Cheikh Jëmb Fall moom bokk na ci nekkam gum nekk Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Tax na seen daayira bi lépp lu ci ne rek tey ba dañ ko ñu di ko bàyyi xel rek moom la.
Moom la, waaw.
Waaye yow it dana ñëw tuuti ci daayira bi ci kanam incha allah. Waaye dañoo bëggoon a xam rek ndax ci biir daayira bi ci nga jàngee turu Yàlla bi, ci nga yëkkati bi.
Yëkkati bi, waaw.
Waaw, ci biir daayira bi nga ko jàng wala avant daayira bi doon nga tudd Yàlla ba tax nga teew ci mbokki taalibe yi ngeen gën a àndandoowaat di jàpp ci liggéey boobu.
Waaw, ci biir sos biñ ko sos, ci lañ tàmbali di tudd Yàlla. Ndax sos bi mooy jiitu daayira bi. Ndax biñ koy sosee boobu daayira bi taxagutoon. Waaye biñ ci nekkee di sikar di sikar ba ci yàgg ñu ne ko nañ leen jàpp ay bis yoo xam ne dañ koy jël di daayira. Ñu ne chaque alxames ñu def 10 dërëm weer wi, loolu 200 lay doon. Ci Biir kii bi nag ci lañ nekk di tudd Yàlla, di ko ànd ak ndaw ñi. Waaye ci biir tudd Yàlla googu bokkoon nañ si ñi nga xam ne tamit doon nañu jiite mbir mi, ndax boobu ay ndaw la ñoon. Ñun ñëpp ay xale lañ biñ koy def noonu. Ci biir loolu nag muy dox di màgg di màgg ba jamono ji moom daal turu Yàlla moom ñu ngi ko tàmbalee ci biir kuréel bi, ci lañ ko tàmbalee.
Ci biir kuréel bi.
Waaye lépp nag si sunu mbiri bopp la. Ñun ñoo ci nekk yi ndab ndabi di xool góor Yàlla yi nga xam ne moom lañ war a xool di leen teewlu, ak ñi nga xam ne ñoom lañ war di suivre di leen teewlu, ba li ñu am si turu Yàlla bi ñu am ko ci. Mooy loolu daal la turu Yàlla bi dem.
Jërëjëf, xam naa kon bi nga nekkee ci kuréel bi di sikar, dafa amoon daaj yu ngeen daan sikar ci biir kuréel bi?
Waaw.
Wala da ngeen daan répété, wala comme da ngay ñëw rek yëkkati turu Yàlla wi gaa yi aw la?
Waaw, daanañ répété nag. Yenn saa ñu jël benn air jàng ko, mbokk yi aw. Waaye ci biir jàng bi tamit njàng moom day xelli rek. Yenn saa nga jàng bi ci biir dara rot ci njàng mi, nga téye loola. Ëllëg leneen rotaan nga téye loolu. Mais boo nekkee ci biir njàng, ndax njàng moom boo yàgg di dem di dem ba ci yàgg, affaire yi day wàcc. Si wàcc nag ngay mën di téye air yi. Am yoo xam ne say fi bopp la, am yoo xam ne day doon tajjit, mooy lu nit defoon nga jaaraat ci di ko yeesalaat ci beneen méthode boo xam ne mën naa bañ a bokk ak méthode boobu. Waaye ku dégg sa kàddu mën na ne diw ak nuroog diw, waaye dina am lu des ci différence foofu. Kon noonu la tur Yàlla wi wàccee.
Foofu sax laa bëgg a ñëw, ndax boo daaj bi nga njëkk a daaj, dafa mel ne am na koo ci jël.
Waaw. Waaw.
Bi nga njëkkee door turu Yàlla wi, kan nga njëkk a roy?
Waaw. Turu Yàlla biñ ko njëkkee door, kuñ njëkk a roy, yenn saa nag daanañ jàng muudu ay li ci ëpp fi ne nii bu ñuy jàng daanaka suñu méthode bopp la ñuy jànge. Mais laaloon na muudu ay yenn saa yi ay Baye Sall Jóob yooyu nga xaw a laal seen air, mais du tee suñu yëfi bopp ñu siy barkeel ci biir jàng.
Ci biir daal, ci biir roy gi nga leen roy ci ngay amee waale sa mbirum bopp, ci la la leneen di feeñu ci biir.
Say air sa mbiru bopp ci la waa ci la lay feeñoo ci biir. Waaw.
Kon Modou Aïda du jot nga ko roy?
Waaw, ba dañ ciy barkeelu kay.
Ci barkeel leen rek.
Waaw, yenn saa bu neexee man.
Kon daal kon sëñ Modou daal nekku fi rek ngir moom daal képp kuy tudd Yàlla rek te jiitu ko ci, mi ngi ci sa ginnaaw.
Waaw. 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 Waaw, man képp koo xam ne da ngay tudd Yàlla da nga njëkk ma ci, même man bu ma la magee sax, yow yaay sama jëru, dama la ciy xool di la ci roy. Ndax fii nii boo xoolee nii suñu ginnaaw nii am na mbokk Baay Faal ci nekk ku mel ni maam Ablaye, mi ngi ci ginnaaw, moom suñu jëwriñ la ci turu Yàlla bi. Fi ne zikru la ak taalibe, moom moo nekk jëwriñ bi. Ni Baay Faal yaa ngi fi ay jëwriñ Bamba, gaa yooyu yëpp tey jii boo leen dékkoon micro nii, ay ñoom Babacar yëpp dañ leen di teewlu. Ndax lan? Da nga ci amee xam-xam, ndax xam-xam du doy. Da ngay xool nit ki ca la mu manee nga ko ciy jéem a roy, ndax baaxu nit ki wàññi sa baax dara.
Dëgg la.
Moom dañ roy waale yoon moom ñaari la rek: roy lu baax, romb lu bon. Kon il faut ñi leen di roy ndax ñi mën di xam dara si ñoom.
Romb lu bon.
Waaw.
Kon sikaru madda rek ngay def wala dafa am da ngay def sikaru aw?
Dañuy def sikaru aw, waaw, dañuy def sikaru madda. Waaye madda bi nag lu ci ëpp moom la ñuy def, ndax comme mën naa am na barab yoo xam ne boo fa demee du am ñu mën a aw foofa.
Ñu mën a dégg, ñu la mën a dégg.
Moo waaw, moo tax leen saa boo demee rek da ngay def maddaal. Waaw.
Kon Baye Sall Diop moom ak Modou Aïda bokkuñu ci ñi nga xam ne moom roy doon nga leen roy ci turu Yàlla wi.
Waaw. Waaw, doon waaw.
Loolu nag dafay am lu muy jàngale lu bëree bëri, mooy su fekkee da ngay tarbiye mbir, da ngay nangoo woyof lu sa bopp.
Waaw. Waaw.
Am ñoo ci roy tamit. Léeg-léeg ngay dégg koo xam ne danaan man royuma kenn.
Waaw.
Dëgg la, loolu lépp mën na nekk.
Waaw.
Waaye tamit li ëpp solo mooy mbir mi dafa am ñu ci jiitu.
Waaw.
Ñu ci jiitu nag faaw ñu teg leen bët, ndax mag ñi fi nekkoon téye turu Yàlla wi.
Waaw. Waaw.
Foofu sax dinaa fi ñëw tuuti. Da ngay faral di déglu sikaru mag ñi wala?
Waaw, dama leen di déglu.
Yan mag ngay faral di déglu?
Damay déglu Sam Fall Baye Jibi, Baye Cheikh Ndoye dama koy teewlu, Baye Maxari Badiane tamit déglu nañu air.
Baye Jibi.
Xam nga mag ñooñu seeni air ñoom doon air yoo xam ne comme air yi léegi la, du air como lañ ko mën a waxee, ndax day am loo xam ne day ne ci biir secret bu cay lalu, boo xam ne ni ñoom loola dañ leen seen borom moo leen ko dëxëñal, jaaree ko ci góor Yàlla mu dëxëñ ko si ñoom.
Teewlu nga yaram.
Kon day jar ñi barkeelu seen jëmm yooyu ndax ñu am barke ci loolu. Ndax ni lii ñuy def nii suñ bëggee am barke, mag ñooñu dañuy topp seeni air di ko déglu, mooy waral li ñu bëgg ci tur Yàlla wi ñun ñu am ko, mën ko am.
Ngeen mën ko am. Ak tarbiya lay doon daal, comme ñoom niñ ko tarbiya woon.
Ak tarbiya lay doon, ndax loo tarbiya mënoo nekk dongaam. Ñoom dañ koo tarbiyewu bañ defal leen leen defal. Ku mel ni Baye Jibi, xam nga lu sam turu Yàlla wi ni mu ko daa jàngee, da ngay xam ne kii Moom waxul, dañ koy waxal.
Dañ koy waxal.
Ndax ki toog mi ngi toog def li muy def ci moom, moom mi wax li muy wax.
Waaw.
Kon kooku dañ koy waxal.
Su naree jàdd mu ne ko Mu ne ko sikkaru moom mooy sikkar.
Su naree jàdd mu ne ko nii la. Waaw.
Loolu de tawfeex la moom.
Tawfeex la.
Waaw, léegi nan nga gisee ñun suñu sikar si ñuy sikar léegi? Léegi mel na ne sikar si yaatu na.
Waaw.
Waaye bu njëkk mag ñi nañ daan sikare, dañoo war a delluwaat foofa wala dañuy bañ a bàyyi loola nekkaat ci ñun suñuy mbir, wala dañuy delluwaat ci mag ñi comme ñoom niñ téye woon tur Yàlla wi ba fu ñu ko yëkkatee, même bu dul rajo sax da ngay dégg seen baat. Tey da ngay gis ak wér gu am gu ci am. Te loolu tamit mosuñu ko boole tamit ak i caaxaan. Xëy na ñoom mënuñu leen a roy. Waaye li ñu waxoon ne roy soxna Jaara taxut a mel ni moom, waaye tax na roy say maas.
Tax na roy say maas.
Ndax dañoo war a delluwaat ci mag ñi wala?
Waaw, mag ñi moom chaque jour dañuy war di dellu si ñoom. Ndax lu ñu am tey ji ñun ndaw ñi, mag ñi la. Ndax sunu ñëw ci jamono mag ñi la. Kon lu ñu am dañ ko war a delluwaat ca mag ñi. Ndax mag ñi seen si noonu ñu meloon bu njëkk, mu tur Yàlla yu ñoom buñ ko daa def yi amoon yëpp amutoon. Dañ ko daa def te jëmmi Yàlla ji rekk tax. Mais jamono ji boo xoolee mën naa am defit mën naa xaw a wute ci benn côté bi. Mooy yaa ngi koy def ngir doomu aadama yi, donte ci la bokk, waaye jëmmi Yàlla ji da ci gën a doon tawfeex. Yaa ngi koy def ngir wut ci dara. Ndax donte wut ci dara tamit mën nga ko am, mais sunu borom bu ko nammee ci yow dina ko def ci yow. Kon day jar ñuy roy mag ñooñu si nañ daa tuddee Yàlla ñoom, di ko def ngir jëmm Yàlla ji rek tax, di ko yëkkati comme nañ ko daa yëkkatee. Ndax ñoom buñ ko daa yëkkati, dañ koy yëkkatee ci yëkkati bu am solo, boole ceeg sell nag. Ndax moom comme ni nga waxee, sellalal si yéene te jëf, loo ci jëf mu teg la ci kaw. Ngeen gi am murit fu mu nekk xasida ak sikkare ci kaw. Mooy kon dañu war di sellal, ndax sellal gi ci la lépp nekk. Ci la njariñ li nekk, waaye ci la lor yi nekk. Waaye sëñ bi nag moom léppam njariñ la, te njariñ lu ànd ak lor la. Waaye boo ci bëggee am dara daal moom faaw jaar di nga sell. Set sell, waaw.
Faaw nga jaar di nga
Comme ni nga ko doon waxee ci tàmbalement bi, comme Baye Fall rek niñ mel fii jamono yi.
Foofu sax laa bëgg a ñëw, ndax comme ni nga nekkee ndaw.
Waaw.
Yaakaar naa ne ndaw giñ nekk ba pare wëlbatiku dëgmal mbirum sëriñ bi, mu mel ne loolu tawféex la, nekkul sax ak njàmbaar.
Ak tawfeex la.
Loolu jamono bi ngeen koy dund foofu ci Ndakaaru, ndax loolu lu yomb la wala lu yomboon la wala?
Dakar moom jaam fi Yàlla moom daa yombut. Ndax ma la yombut, boo xoolee gis lu la naqari, te boo gëmee dal ci kaw nit. Te doon na barab boo xam ne lii la sa maam Cheikh Ibra waxoon ne mu jug jamono ñi nga xam ne dañuy ne ci caaxaan, dañu leen di jël teg leen ci kaw. Ñi nga xam ne dañoo ne ci dëgg, ñu tuutal leen.
Waaw.
Te mooy fii nii. Boo xoolee ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllum famille, dooleel nañ leen lool, may nañ leen ko lool. Waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ndaw nekk ci wàllum lu baax di ci yëngu, dinañ la gaafal. Benn ñu ne la xool ko ni mu googee, boo yor sa kurus di tudd Yàlla ñu naan xool ko mel ni paa. Booy dox ñu lay wax lu la. Waaye loolu nag fi lañ ko fekk, ndax sama maam Cheikh Ibra moom nee na tuuma moom dañuy nangu tuuma rek, tax tuuma moom day eggal nit, day Waaw.
ci mujj la dëgg. Ndeysaan cey.
Ndax fii moom boo fi nekkee moom di nga dégg lu ne. Waaye nag yow yaa xam li nga bëgg ak fi nga bëgg a dem. Fi nga bëgg a dem mooy lan? Man damaa dëgmal lii te faaw ma dem ca. Naka laa cay demee mooy lépp loo xam ne set gi war na ko, muy sell gi, muy roy ga ci gaa yu baax yi, nga def loola. Suñu borom na la eggal fa nga bëgg a jëm. Fii daal barab la boo xam ne nii daal ku bëgg a dem mën ngaa dem.
Mën ngaa dem.
Waaye tamit boo toppee sa bakkan, mën ngaa des ci leneen.
Mën ngaa ne ci leneen.
Waaw. Li fi ne ba defi daal mooy nekk ci digle sëñ bi rek, roy lu baax rek, romb lu bon.
Romb lu bon.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Modou, macha Allah, waxtaan bi sax dafa mel ne daa gën a kii, waaye comme émission bi dañuy def nii rek. Ndax bëggoon naa ñu gën a waxtaan ci côté boobu, ndax yaakaar naa di nga mën a soññaale mbokk sa mbokk yi nga xamante ni xëy na ñoo yëngu ci turu Yàlla wi.
Waaw.
Mu mel ne daaj bi nga njëkk a daaj muy daaj boo xamante ni yaa ngi wax ne da nga ko royoon ci Baye Sall Diop.
Waaw.
Waaye ci biir daaj bi mel ne da nga cee indi say mbiri bopp.
Waaw.
Waaye ginnaaw bi nga jugee nag ngir nag toog ci bërëb, beru ngir fas yéenee wut loo xam ne yow yaa ko fenteel sa bopp.
Waaw.
Ndax loolu am na?
Am na, waaw.
Mën nga ñu cee ñamal tuuti?
Waaw.
Waaw.
Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ma Serafal.
Ndeysaan.
Mam Serafal yaa ñu ginde mat borom Faal doy borom Faal. Maam Serafal yaa mat li nga doon man di baax Faal man di leeraay gor sumando de sore am di modo Mustafa Faal Yàlla daal Faal ngoy nga. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Faal. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. Am ni moo do benn Faal.
Ndeysaan.
Yàlla daal Faal nga yëngo. Gayna moo do benn Faal. Yàlla daal Faal nga yëngo. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah.
Am ni Modou Mbène Fall Yàlla daal Fall nga yëngu.
Waaw.
Waaw, ci loolu de wax la. Waaw, jërëjëf, ñi ngi santaat bu baax ci jotaay bi nga xam ne am nañ ko. Ànd ko suñu jëwriñ yi nga xam ne daayira Murid Sadikh. Yaakaar naa ne ñu am passeef lañ, lii mooy ak Baye Fall. Boo leen gisee rek ci seeni colin ak seen waxin sax dañ ci xam lan mooy ak Baye Fall. Sëñ Modou, ndax sëñ Modou am na ay programme yoo xam ne daf koy génn di ko sikar yi, wala daayira bi moom fu muy jëm rek mook daayira bi ànd?
Yenn saa yi ñu ànd ak daayira bi, waaye yenn saa tamit ñu ànd ñun doom, waaye yenn saa yi programme boo xam ne ñoo ko waa Zikrullah ak taalibe ñoo koy ànd. Ñun daal polyvalent lañ, dañoo bari ñoo xam ne ñu ànd ak ñoom. Comme fan yi nii jàll rek, waa Zikrullah ak taalibe bari na programme yoo xam ne ñoo ko daan ànd di dem. Murid Saadiq tamit noonu, surtout rawatina côté Tabaski yeeg yooyu ak Korite yi, day bari yëngu yoo xam ne dañ koy àndandoo dem. Waaw, bari na kii ñu dem daal ay yëngu, waaw.
Sëñ Modou, lan lay soññu ndaw ñi nga xam ne dañoo jóg ngir dëgmal tur Yàlla bi te xëy na bëgg gi moo leen ci dugal? Fi mu ci toll rek moom, fi mu ci toll.
Waaw.
Lan la ciy soññee?
Li ñu ci soññee mooy mbir moom boo ko bëggee, da nga koy gëstu ba xam ko. Mooy tax nga mën see jariñ. Ndax mën nga ko bëgg te doo ko xam. Te am dara te xamoo ko, ñàkk ko am moom da koy gën. Léegi nag ndaw ñi nga xam dañuy jóg ngir tudd Yàlla mooy ñu jaar fi tànki mag ñi. Loolu mooy yoon bi. Te mag moo gis nga jox ko cër, def ko comme sa jëwriñ, bañ di xëccoog moom ci yenn yi. Ndax yenn saa nga gis nga dem ci barab fekk fa ay ndaw, fekk fa ay mag, waaye cër ba ñu war a jox ñooña mën naa ne day des. Ndax ki la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fi ngay toog. Tey jii bu nga demoon ba seq programme sax, mu wóor na la yéen ñaar yéen ko seq, waxtu woo mateetu ko, yow jox ko mu jàng, da nga dem topp sa ginnaaw. Ndax kilifa kat boo toog ak moom ci banc, buy jóg da lay bës loxo nga toog, doo jóg. Waaye nag soo toogee suuf mu toog ci kaw, buy jóg da lay may loxo nga jóg. Kon daal fu ñu fekk suñu jëriñ yooyu, ñun ndaw ñi nañu toog si suuf, ñoom ñu nekk ci kaw, bu ñuy jóg mën ñoo may loxo ñu jóg. Loolu mooy laa leen di dénk.
Jërëjëf, dénkaane boobu yaakaar naa ne ñi ñuy topp te dund tur wi dégg nañ ko bu baax a baax. Sëñ Modou, kuy tudd Yàlla nu mu war a mel? Ndax dafa am nu mu war a comporté woo laata muy tudd Yàlla?
Kuy tudd Yàlla, benn bu si njëkk mooy war ngaa yéene Xam ne yow da nga war a dem tudd Yàlla. Boo yéenee pare da nga war ngaa jàpp ba set sell. Loo am ci loo xam ne lu nget gu neex la boo xam ne mën nga koo xeeñ, nga xeeñ ko, ndax boo yëkkat tur Yàlla bi malaaka yi dañuy ñëw di xeeñ ci sa jëmm. Bu ñëwee nag fekk nga mel wenn melokaan bi, ñoom dañ ci am tawfeex. Moo tax képp koo xam ne day jóg di tudd Yàlla, war ngaa jàpp ba sell, xeeñ lu neex, sol yére yu set yu xam ne ku la gis mën na laa war man. Waaye waxuma la nga ne da ngay nga koy dund rek comme ni nga ko doon waxee ci njëlbeen gi, di mel benn melokaan bëgg naan Baay Faal la, loolu bàyyi sa bopp la rek. Waaye du Baay Faal, bàyyi sa bopp la. Comme daal képp koo xam ne jóg na ba ko bëgg koo def, na nga melokaan boo xam ne ku la gis rek am xemmemteef sa jëmm ji di yëg Yàlla ci yow di loolu daal moom lañ denk.
Jërëjëf sëñ Modou, buñ bëggoon a laaj tamit ndax sëñ Modou day def sikaru xiin tëgg wala sëñ Modou sikaru madda rek lay def?
Dañuy bàkk waaw.
Da ngay bàkk.
Waaye nag yoruñuy bàkk, waaye fu ñu demee fekki bàkk dañuy jàng ñu bàkkal ñu ba bu yàggul Ndar Faal gi rek, buntu kër sëñ Jili Faal, moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax, mu sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar.
Waaw, sëñ Jili di ko ñaanal baax suñ borom yàggal ko fi.
Mu sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Léegi nii rek maa ngi doon déggante soxna Ndeye Fall rakkam.
Soxna Ndeye waaw.
Waaw.
Ndeysaan Waaw.
Rakkam la moo tamit. Bu yàggul rek màggalu Ndar Fall gi jàll, buntu këram lañ ko doon bàkkee, ànd ko góor Yàlla yi nii. Waaw.
Da nga am ay daaj yoo xamante ni daaj yu ànd ak xiin la.
Waaw.
Yoo xamante ni boo ko yëkkatee.
Waaw.
Du génn sikar si, waaye dina ànd ak xiin bi.
Tey jii bu xiin teg woon fii buñ ko daajee dina yëngu lool.
Nan nga gisee sikaru xiin, sikar ak xiin yi? Nan nga ko jàngatee? Maanaam dafa am ñoom dañuy ne ci xiin yi ba mujj ñu orienté wu, dootuñu tuddati Yàlla, waaye am ñoo xamante ni ay wolofal lañ koy booleel.
Sikaru xiin nag boo ko teewlu dëgg, yow la nga cay amee mooy comme bànneex nii rek.
Waaw.
Waaye dafa doon loo xam ne nii du ko gaa yi bëgg a jàppee du loolu. Ndax ma ba mu koy woote dana naa ko dóor. Góor ak jigéen, mag ak ndaw wuyu si.
Ko dégg Kon am na cosaan.
ma tudd la leen Yàlla. Am na cosaan. Buñ koy bàkk, même buñ ko doon bàkk tey di ko bàkk ba mu des lu dul wàcce, war nañu koo wàcce lu mat une heure de temps yoo xam da ngay téye turu Yàlla muy kalimat xaq. Dafa am sikar yoo xam ne bii boo ko daajee, boobu day def direct. Bii nag mën naa dem waaye day yéex. Moo waral xiin yeeg kii day am xaw am différence ci teeluwaay bi, si kor xiin ak kii day xaw am différence. Ndax bii mën nga ciy yëg sa bopp di dukkat ak di kii, mais kalimatu teewlu suñu borom gi dëgg-dëgg mën naa des foofu.
Mën naa des.
Mais bi nga xam ne nag moom dong la nga koy yëkkati, boobu day gaaw a egg ci góor Yàlla, ndax lu jógee ci xol moom ci xol lay jógee, te lu génne ci làmmiñ tamit ci nopp lay dem. Waaw.
Sëñ Modou, dinaa ko laaj digganteem ak daayira bi, ñooñu ñu ne ci daayira bi.
Waaw.
Sa diggante ak ñoom ci bi nga tàbbee ci daayira bi ba léegi, nan ban taxawaay lañ la nga am sa diggante ak ñoom?
Waaw, ñooñu bàyyi seen rek dala ciy jox firnde. Ndax booba tey yéenay yéen ñaar yéenay déggante, yéenay jokko, ndax lépp mën naa ci loxoom la. Kon moom daanaka moom mooy saytu lépp. Man damay woon ma nangam rek, man ma dox loola. Man daanaka du ma ci yëg, du ma kii, comme damay tëba rek mu woo ma ne ma Fall nangam sangam, ma ne ko waaw loolu de tawfeex la.
Am ci pëseef lool.
Waaw, pare ca. Daara moom ni ma wax dëgg Yàlla ñu ngi may jàppale lool. Ñu ngi may jàppale lool, ndax tamit fu ma leen woo ñu wuyu si ma, te loolu rek lañ am. Nit ki moom ay nitam rek la am, ñii ñëpp nii buñ leen wooyee dañoo teew, te ku si nekk am nga loo xam ne da nga koo bàyyi te mënoon nga caara nekk. Kon buñ teewee fii ngir suñu jëmm ji day yey ñu seede leen ko fii. Waaw, day yey ñu seede leen ko fii. Daayira bi daal wax dëgg si Yàlla sama côté ak ñoom moom tawfeex rek laa ci gis. Ñu ngi may jàppale ci lépp, muy li ñu am te man koo bokk ak man. Li ñu amut ñoo xam ne loolu amuñu ko. Li ñu man si man ñu ngi koy def bu baax a baax. Waaw, bàyyi ñu ma benn yoon. Wax dëgg si Yàlla.
Jërëjëf. Xam naa bu dee sikaru aw bi nga doon wax.
Waaw.
Ne am nga da ngay sikar sikaru aw, waxoon nga ko léegi.
Waaw.
Mu mel ne yemoo ci madda bi rek. Madda bi nag li tax mu jara nit ñi gën cee bàyyi xel mooy da nga ko mën a def fu ne. Boo xoolee daanaka bu fekkee da ngay tàmbali turu Yàlla, da nga war a jël daaj yoo xam ne dina saf-sap ak turu Yàlla. Ñaare am na ñoom te dañuy tàmbali turu Yàlla, waaye ni ñuy tàmbalee ak la ñuy ca côté ba ñuy jaare, loolu mooy waral daanaka dootuñu mën a nekkati ci sikaru madda bi, ndax day mujj dem ba lee ëpp ci doole.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya la la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ya la la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah illallah. Ya la la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha, ya la la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah gën gi yeneen la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah illallah. Buur bi Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah illallah. Gën gi yeneen la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah buur bi Yàlla la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah benn booro Yàlla la ilaha jalla jalaalu, Yàlla jéggal ñoo illallah. Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah. Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
Macha allah, macha allah, neex na lool te moom buñ sañoon mu yàgg. Wax dëgg Yàlla dëggu na lool nag. Dëggu na sikar si moom mën na ànd ak lépp.
Waaw.
Après gars yi, man li ma yëm mooy gars yi dañ laa dégg. Loolu lu ko waral?
Dañoo yàgg jataay nag.
Da ngeen di répété?
Ñun duñ répété, jamono ji moom répété tuñ.
Ah.
Waaye ñoom ñëpp étude gaal la foofa guñu wuyu si la moom.
Ah, looloo tax ñu dégg la.
Waaw, tey jii bala nga xam nga daajoon Sam Fall fii tey jii.
Dañ lay aw.
Waaw.
Loolu ak yàgg moo koy waral.
Yàgg yàgg ci mbir mi la. Day dem ba da ngay dégg galan. Fuñ la dëggalee da ngay mën a dukkat.
Sëñ Modou, buñ jógee ci loolu bëgg naa ñu arrêté tuuti daayira yi ne ci Ndakaaru ci koñ yi.
Waaw.
Lan ngay soññ mbokki taalib yi nga xam ne ñi ngi ci koñ yi te daayira yu mel nii di fa dox ci liggéey bu maam Cheikh Ibrahima Fall te ñu war caa jokk?
Loolu liggéey lay doon te si ñun lay doon. Mooy yow yaay jéem a dem fekk la leen ca bare bañ nekk, nga leen attiré ci li nga nekk. Ndax nit dina gis dara ko du ko xam, waaye soo ko xamee ne dina ko bëgg. Ndax wala Dakar am na daara yoo xam ne moom yéeme na lool, mais nag am na ci daara yoo xam ne daara yu taw feexa la. Ndax daara yu boo leen xoolee rek nga am cofeel ci ñoom. Tey jii boo leen fekkoon fii am nañu chaise muy Mouride Saad bi, am nañu chaise Pikine. Boo leen fekkoon tey jii ñuy daara di nga am xememte pour dugg ci. Medina gi Zikrullah ak Taalibe bari na bis yoo xam ne dañ ko fay samp. Wax muy talaata ji, di alxames ji, di samedi, di ajuma. Boo fa ñëwee di nga xam ne ñi ay góor Yàlla la. Mooy Pikine bii tamit comme li ma la wax rek. Boo fa ñëwee Technopole bi sa dimanche foofu lañ koy def. Ni ñuy digisee woo nii noonu la ñuy digisee woo, yëkkati tur Yàlla wi pare samp kafe gi Baay Faal di naan, ñu waxtaan sëñ bi ñaan. Loolu nag su amee gisuñu fa mennum po luy nuroog lu ñuy fóon wala lu ñuy naan, loolu koo gis mën naa am xëy te bëgg. Ndax yenn saa nit mu ngi wax ci Baay Faal waaye doxin ga la.
Doxin ga.
Ndax am na ñoo xam ne dañuy tuddoo Baay Faal gi di dox doxin woo xam ne nii wuute na ak la Cheikh Ibra bëgg.
Jàngale woon.
Waaye ñii boo leen xoolee xam ne ku leen gis di nga am cofeel ak bëgg goo xam ne nga xam ne lii mooy Baay Faal.
Macha Allah.
Ñi nga xam ne dañuy dégg Baay Faal te xamuñu ko, buñ xoolee dañ xam ne lii mooy Baay Faal. Ndaw ñi nga xam ne daal ñoo fi nekk ci Dakaaru gii, képp koo xam ne yaa ngi dem di bëgg a dox ci doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall, xoolal ci Baay Faal yi ñi nga xam ne ñi ngi ci yoon bi dëgg te dëggal, ñooñu daal ñooy ñi nga xam ne ñooy jarare. Daara nag bari na fi lool, waaye nag ku ci dem daara tamit nga xool daara bi ña ngay nekkal, nga xam ñooñu nañu mel, nga doog a mën a ànd ak ñoom.
Nga doog mën a ànd ak ñoom.
Waaw,
Sëñ Modou, tey boo ko soxla woon tey ci programme mu war a ànd ak daayira bi, loolu nan lay demee?
loolu moom dañuy jaayante xanaa suñu jëmmi bopp rek, waaye tamit loo ñu jot tamit teewul ñu jël ko. Waaw, ñun fi ñu buñ doon dem fenn tamit tey jii ñooy jéem a jaayante suñu jaayante bopp rek dem foofa, ndax ku la woo ci lu baax dalaa bëgg a dimbali, ndax tur Yàlla ku la woo ne la kaay sikaral ma moom dalaa bëgg a dimbali, ndax li ci yiw di fanaan di yëkkati tur Yàlla di koy yëkkati ba wenn waxtu, loolu yi ci yiw mënoo koo fay ka la yow, mi ngi mel ni wàccub kaamil rek. Ki la ci woo ne la kaay jàngal ma Alxuraan, kooku yow yaa ko waroon fay, waaye moom waru laa fay. Loolu mooy tur Yàlla bi.
Yàlla. Sëñ Modou, li muy yëngu bëgg na xëy na mu gën a yaatu.
Waaw.
Loolu bu sañoon mu gën a yaatu. Te léegi jamono ji xëy na ñun maam Cheikh Ibra Fall la ñuy liggéey ñun ñëpp ci turu Yàlla wi, waaye am na jumtukaay yoo xam ne comme lu mel ne nga génne benn son, yooyu sa xel mi ngi ci.
Waaw, sama xel mi ngi ci moom, waaye du mel ni jëriñ bàyyi ma xam naa dina ci dox, dina ci dox.
Dina ci dox.
Man naa ko gisee ku mel ni.
Xam nga émission bi ñëpp a koy seetaan, sikarkat yëpp ak ñi nga xamante ni sax duñ ay sikarkat, waaye dañuy jàppale tuddkat Yàlla yi ci nag lu jëm ci turu Yàlla wi nag.
Waaw. Waaw.
Ndax nag waxuñu kenn ne sëñ Modou day toog di wax ci lu mu def post ci postam, déedéet, ci li muy yëngu, ci li nga xamante ni mënulu ko boppam, mooy lu demee ci wàllum rajo wala lu demee ci wàllum télé wala lu demee ci wàllum son bu mu war a génne wala clip.
Waaw waaw.
Loolu nag dafa am ñoo xamante ni ñoom la ko Yàlla defal, ñooñu laa bëgg sëñ Modou wax ak ñoom.
Ñoom la ko Yàlla defal. Waaw, ñooñu nag comme ni nga ko waxee rek, kon dañ leen di tàllal loxo rek di ko dagaan ngir jëmmi Cheikh Ibra gi, ndax fii moom lu ñuy def lépp maam lañ koy defal. Démb dama koy wax suñu jëwriñ ñi, am lu ma leen wax, ma leen defal loolu ma ko Cheikh Ibra ngeen ko defal. Kon lépp loo xam ne waaye mën na cee def ngir liggéey bi gën a yaatu, loolu dañ la koy dagaan ngir jëmmi Cheikh Ibra gi, bañ koo xool ngir suñu jëmm ji, ndax boo xoolee si jëmm ji mën naa am loo bëggoon def doo ko, loolu dootoo ko mën a def. Waaye boo xoolee ngir jëmmi Cheikh Ibra ci lim la defal yow, loola mën naa gën a jàppandal mbir mi. Waaw, comme ni nga wax, soxla nañuy ay jumtukaay yoo xam ne tey jii mën nañ ciy génne son.
Ba ci daayira bi sax, daayira bi soxla nañu ay jumtukaay yoo xam ne dinañ ci yëngu, ndax nag léegi jamono ji mbir mi dafa avancé, te bëgg nañ tamit fépp fu ñu nekk ñenn ñu nuroog ñoom pas-pas jokk ci liggéey booba, te loolu li koy waral mooy yaatal liggéey bi.
Waaw, ay jumtukaay. Waaw. Waaw, yaatal liggéey bi.
Loolu tamit bëgg naa nga gën cee yaatal bu baax.
Waaw, liggéey bi dafa war a yaatu, ndax sëñ Cheikh jëm toog nañ ne mi ne fu mu war a àgg na fa àgg, loolu la ñu waxoon, fu mu war a àgg na fa àgg ci tund yëpp, fu mu war a àgg nga fa àgg nag yemut fii, yemut ci tund wañ dëkk muy Lambaay, ndax boo xoolee ñii ñenn ñi ñoom Lambaay la ñu dëkk, ci dëkk bu ñuy wax Ndondol Codé Ngay.
Waaw.
Am na jëriñ yoo xam ne war nañoo ànd ak ñoom ci liggéey bi tey ji sax, waaye sorwaay bi moo waral teewuñu.
Xam naa beneen yoon incha allah dinañ fexe dajale mu bàyyi daayira bépp rek.
Waaw, daayira bi ni bis bi fi mu tombé la, waaye bu doon dimanche dina yéema lool.
Billaay, waaye nag dañuy mosandi rek, beneen yoon lay gën a baax.
Moo tax ma ko doon sa ma doon. Waaw, dañuy mosandi. Waaw, moo waaw, si comme li nga ma laaj léegi rek, fu mu war a àgg yëpp mooy fu mu war a àgg daal war na faa mën a àgg, te ñun ñi ñoo fay àggal, te léegi si Pastef lay doon nag ak doxin bi moom daal bëgg nañ mu yaatu fépp rek.
Waaw.
Waaw, ba ñëpp mën cee jotee. Waaw waaw.
Bëgg naa tamit ñu ñëw ci mu mel ne daayira bi am na ay projet yoo xam ne teg na ko.
Waaw.
Loolu tamit bëgg naa nga soññee ci ba pare leeral tamit liggéey boobu ci nan ngeen ciy doxee ak képp koo xamante ni bëgg na jàpp ci liggéey bi, rawatina ndogu yi sax ñuy dëgmal, ndax ndogu yi mel na ne yéen am na taxawaay bu am solo boo xam ne yéen a ngi ko ci am ci jamono bu nekk.
Waaw.
Lan ngay soññu mbokki taalibe yi nga xam ne seen addiya kenn rek moo ko mën a lekk muy maam Cheikh Ibrahima?
Waaw, ndab dabe la maam wax. Kon daal koor gi ñëw na, te ñun moom amuñu lu dul koor gi. Promotion la benn weer wi la fi, te day dem, doonul loo xam ne day xaare, te ku ci def lenn sa adiya Di nga koy yëg bu baax a baax. Ndax maam moom ko lebal guddi mu fay la moom xam naa ne daal lépp loo xam ne am nañ ko, nañ ko yëkkati yóbbu ko ci ndog yi maam Cheikh. Ñun nag ñu ngi ci moom. Te Baye Fall yëpp ñu ngi ci. Boo xoolee kër bunti kër Cheikh Ibra yëpp, ñoom ñëpp ni lenn mooy li ñuy wax moom lañ mën a dégg mooy ndogu yi. Lenn looy wax tamit ñoom loolu jamono ji dégguñu ko moom. Instant bi daal ndog yi moom jot na te ñu ngi koy waaj baax. Baye Fall tàmbale woon nañ di dajale adee ndax
Foofu sax laa bëgg ñu taxaw ci kër boobu noonu, ndax mooy li ma la waxoon léegi rek. Dafa am ñoo xam ne luñ dégg luy jëm ci yoonu sëriñ bi rek dañ ciy sawar.
Dañ ciy sawar.
Ma bëgg ñu fexe ba wutal leen loo xam ne fa la ñuy jaare pour buñ bëggee barkeelu tamit ci liggéey boobu.
Waaw, loolu boobu man maa ko yor sax.
Ah kon kay.
Muy numéro boobu di sama numéro. Muy 77 bi 840 96 17. Am na Orange mais am na Wave. Képp koo xam ne bëgg nga cee barkeelu rek, buntu baa ngi noonu. Tey gars yi Orange Money yaa ngi fi, Wave yaa ngi fi. Tey ña nga ca denc dara. Tey ji mën nañ ko transféré fenn. Léegi fu ñu koy transféré mooy lan? Ñu transféré ko ci compte Cheikh Ibra.
Ci compte Cheikh Code bi moo ko yor, mooy validé.
Code ba nag Cheikh Ibra moo ko yor. Waaw, moom mooy validé.
Jërëjëf mbokk yi ñu doon topp. Xam naa sëñ Abdou da nga ma may tuuti, xam naa ne waxtu yi jeex na sax, waaye di nga ma may tuuti ma jox micro bi tuuti sama jëwriñ bi sama ginnaaw moo jiite daayira bi, ndax moom tamit du ñàkk kàddu yoo xam dina ko yëkkati, xëy na kàddu yu sof ci kàddu yi sëñ Modou yi.
Saa yu ne zikru laa xel yëpp dina dem si Baye Fall, ndax la tax xel yi di dem si Baye Fall mooy rafaateel gu ko xam te bi rafaateel nañ ko turu Yàlla wi, mu jaxasoog moom ba tax na lépp lu laal si moom. Yaakaar naa loolu ngeen jóg tey pour yokk ko, waaye pour leeral ko tamit, ndax comme li nga wax rek, ndaw ñi sóobu nañ ko, te sóobu tamit balay am ràññee dafa war a am. Loolu nag yaakaar naa ne si tànk yooyu ngeen taxaw tey, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax si liggéey bi. Bu fekkee si daayira bi moom xam naa ne kon dina yemb lool pour ñu waxtaan si, ndaxte yaakaar naa ne depuis bi mu dooree ba léegi ñoo ndaw ñi ñoo ko ànd. Di jaajëfal bu baax a baax Muudu moom nga xam ne moom ngeen dalaloon tey muy tuddkatu Yàlla bi, te di ko ñaanal suñ borom defal ko si ndam ak tawféex ak mboolem lu laal si moom ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, daayira bi nag yaakaar naa ne dara tax ko jóg lu dul liggéeyal buntu ngëneel bi ci nga xam ne bii ñëpp war nañ ko ràññee. Ñu nekk ay ndaw yoo xam ne bii tamit yaakaar naa ne bi nga xamee ne am nañ yëg-yëg bi la njëkk a daw si suñu xel mooy nit kat bu fekkee da nga yëg loo xam ne bii am na ku nekk sa buntu booba lay yell te jaadu, da ngay jóg jaayante dem fekki buntu boobu. Yaakaar naa comme ni ko Muudu waxee, 2016 lan dem siyaare ji Sëriñ Cheikh Jëmb, mu jox ñu turu Murid Sadiq ci teewaayu Sëriñ Jili Fall moo ànd nag ñun. Loolee tamit dakkul, ndax depuis 2016 ba léegi yaakaar naa ne ba 2021 bi dem nañ ziyaare ji ko. Chaque année dinañ dem si korité ba am ñaari fan, ñu jël sunu ñaari oto ak yeneen oto yu mën a dem, ànd ak ndaw ña nga xam ne bii ñoom lañ war a àndal dem siyaare ji ki nga xam ne mooy Sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Si durub juróom-benn at yi tamit saa yu ñu demee ak kàddu yam ñuy soññ ba nga xam ne bii si mujjantal bi lim ñu wax mooy lépp dina baax. Loolu mooy kàddoom gi nga xam ne moom la ñu wax si mujjantalu jataay bi nga xam ne am nañ ko moom. Ñu ñaan suñ borom yokki leeram te tax ñu si barkeem, si barkeem maam Cheikh Ibrahima Fall maamam jëm doon liggéeyal. Loolee tamit doyul di wéy ba léegi, ndax si projet yi lañ nekk. Ginnaaw buñ siyaare jee ba pare tamit si biir siyaare yooyu ñu xam ne tamit dongo yi fu nekk pour mën a defaru yell na pour ñu am kër, ndax am na loolu boo ko bëggee liggéey nekk si biir nit ñi mën naa xaw a jafe, la ngay bëgg dina mën a yéex a sotti. Loolu tamit ñu royee ko si góor Yàlla yi nga xam ne bii tamit ñoom ñëpp àndoon nañoo ak sëñ bi liggéey bi. Képp koo xam ne bii dem nga ba bëgg a defare da ngay isolé wu mën a samp daara. Bu boobaa nag la nga xam ne bii mooy say condition ak la nga jàpp ne moom nga jot a am si sëñ bi moom ngay def si ndaw ñooñu. Léegi bi nga xamee ne tamit dagg nañ kër, Muudu wax na si léegi kër gi toll na si fondement, ñi ngi ci liggéey bi. Si teewaay bi nga xam ne bii tamit góor Yàlla yi ko teewoon pour ñu samp kër ga, Sëriñ Abdul Xaadir moom nekk Touba Njarga, moom Sëriñ Muudu kii Sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye, ak sëriñ Maam Cheikh Fall moom Sëriñ Muudu Abdoulaye, ak sëriñ Abdoulaat Ibnu.
Sëriñ Mbay Mbàkke, ñoom ñoo teewoon tegu xeer boobu noonu. Ban ko tegee ba pare tamit, li nga xam ne moo nekk naalu daayira bi ba léegi rek, comme li ma wax, ñun amuñu temps pour toog di xalaat leneen. Suñ temps bépp dañ ko bëgg a jaayante ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndaxte comme ni ñu ko waxee woon ci kanam sëñ bi, ni lañ leen koy waxewaat fii. Boo xoolee njaboot gi ñu àndal gépp ahlu Mbàkke lan, waaye nag Seera Fall delloo ko njukkal dafa war ku xam ak ku ñàkk xam. Suñ jógee ci loolu tamit ñu dugg ci koor gi, ndax koor gi li tax ñu ci dugg tamit, biñ sosee daayira bi dem tuuti, danoo am ndigal loo xam ne dañ ko jël ci Sëñ Muntaxa, muy fulkul maskoon. Ndigal loolee nag ba mu jotee, ñu xam ne njaareem gën gis de fu ñuy defee fulku ba Baay Faal ya fay nekk ñooy joxe ndogu yi. Ñun nag ban koy jaayante jotu ñoo na àgg sax ci sëñ bi, ndax ci weeru koor la, te ñun buñ koree ba am ñaari fan la. Mais danoo xam ne sëñ bi moom ku koy topp da ngay ñawum xel, te am na loolu boo ko defee dem ci kanamam dala say gën a soññ. Ñu ne comme ñun am na góor Yàlla yu war a toog fii di jàng fulkul maskoon bu tedd bi, nan jaayante na njaareem jaayante di leen jox ay ndogu. Loolee ban koy jaayante du doole ju nekk si yoon, mais ngëm dafa ëpp doole, te gëm nañ sëñ bi gëm gu wér goo xam ne bi ñun ko songee dinañ ñu réussir ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu moom moo nekk projet yi Baay Faal yi nga xam ne daal ahlu murid saadix Touba Ndondol Koddu ngay nekk sa tundu Làmbaay daf koy liggéey, di ñëw fii nag dajalewaat ndaw ñi ngir li ñuy def bañ a saay wala mu bañ a réer. Ñu leen di wax ne leen chaque dimanche buñ ko jàppee ñu def technopole daje boo xam ne dañ fay def sikru la soññantewaat, ndax nit ki yaakaar naa ne boo gisanteeg moom par 15 jours saa yu suppekoo ak nu mu mën a mel di nga ko xam. Waaye su fekkan Làmbaay rek la ñuy yem sa daje ba, amaana dinañ dajeeg jëmm joo xam ne bii na muy mel du la neex, te yaakaar naa ne loolu la koy war suñu sàggante la. Kon daal loolu moo nekk li daayira bi dox, di ñaan suñu borom tamit defal leen ndam yéen ñi nga xam ne tamit yéen ay saytu lii, kàttanu biir ak biti, waaw, te am xel mu dal bu baax a baax.
Jërëjëf, suñu émission jeex na. Daa mel ne xanaa daaj boo xam ne di nga ko yëkkati rek, ñoom ñëpp àndandoo ko ak kàddu goo xam ne kàddu yi tëj jotaay bi lay doon rek, xam naa yu gàtt rek. Mel na ni li ñu waroon waxtaanee yëpp, xam naa bu ñu waxtaanee wul lépp it li ci des bëriwul, waaye xam naa dañuy joxaat dox dig daje beneen jotaay rek, ndax nag lii moom xajut ci jotaay bi. Xam naa kàddu yoo xam day tënku rek, su ko defee nga daaj benn daaj boo xam ne mbokk yi dañ ko ànd ak yow, su ko defee ñu mën a wàcc jotaay bi incha allah.
Waaw, xanaa dañuy tàggatoo Baye Fall rek, di leen jox rendez-vous ba yeneen jataay. Di sant murid yi fi teew yëpp rek, sant daayira Murid Sadikh xam ne lépp ñoom la, di sant góor Yàlla yi nga xam ne ñooy Zikroullah ak taalibe, jaajëfal baax yow tamit, ndax lii tamit tawfeex la, ndax mën nga ko woon a defee feneen, waaye tamit bëgg lu yaatal liggéey bi donc moo waral lii, ndax ko xam gis sa émission bi Jazboul Mouride moom ku ko xamut xam naa ne amut, maanaam moom Baye Fall yëpp xam ne ko mu ne tey da ngay dund ak Baye Fall, xam nga Jazboul Mouride, kon loolu ak yaatal nga ci namm rek. Dañ lay jaajëfal bu baax. Di ñaanal suñu waajur yi rek tamit, ñoom lépp ñoom la, lépp ñoom la ku ci waaw sama waajur Ousmane Diouf ne moom ñoom la rek, bu ñu ñoon fekk ñu mel neneen noonu rek la ñuy mel, waaye lépp nag ci ndimbalu sëñ bi ak tawfeex sëñ bi. Kon ñu ngi jaajëfal góor Yàlla yëpp, di ñaanal ñëpp tawfeex, di ñaanal sunu jëriñ ji baax a baax, di ñaan matériel bi gën a yokku ba fu ngeen di dem rek maanaam du xàcc leen koy dugal.
Jaajëf. Amiin amiin. Amiin amiin.
Ñu ngi koy ñaan ci doole Cheikh Ibra, te xam nañ am na ko, mën na ko, Yàlla nañ la ko defal.
Amiin. Amiin.
Kon xanaa dañuy daaj benn.
Kon bisimilah, ñu àndandoo ko rek.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Fall, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. La Ibra Fall, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Sa Ibra Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sa Jëmb Fall, Ilaha illallah, la ilaha illallah. Zaira Fall da dale ma ngoromo Fall bakileer yu gënal. Ñoo ngi ñaan dellu ñaan Fall, yàlla na ñaan yépp nungu.
Jërëjëf mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission Zikroullah. Tey ma ko doon ànd ak daayira fii ci Pikine, ci Technopole bi, ci mbokki taalib yi nga xam ne ñoom laa àndal tey, Serigne Modou Diouf bi nga xam ne moo doon yëkkati tur Yàlla wi, ak mbokki taalib yi nga xam ne ñoo jiite daayira bi, ak Serigne Mbaye mi nga xam ne suñu dikk fii ak suñu ko jokkoo waa daayira bi ci moom la sawboo. Di ñaan suñu borom defal leen kattan, yokku leen ba liggéey yi ngeen sumb ngeen mottali ko, ànd ko mboolem xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon lii moo nekkoon seen jotaay Zikroullah. Ñu dem ak Sëriñ Tuubaa, bàyyi leen ak Sëriñ Tuubaa. Kon ba beneen yoon rek, incha allah.
Incha allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah.